Asalaamualeykum mbokki Nioro, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di am mbégte, contentement ci accueil bu particulier bu ñu am tey ci xaaju guddi ci biir Nioro. Duma tàyyi mukk di ko wax, xool leen tout le temps ñiy topp di déglu caravane coalition Diomaye Président. Da ngay xool bët yi ñuy tàkk, naaj bi tàng, seen xel di seen bët yi di tàkk, mu guddi seen bët yi di tàkk. Nga xool ñii nga xam ne mbégte lañ la gunge, cofeel lañ la dé, cofeel lañ la jox ba pare ba wala bëggeel bu mat sëkk. Ma leen wax ne mbëggeel googu di jóge seen xol, suñu xol gii la ciy dugg. Bu tasee nag yaakaar rek ciy juddu, waaye yaakaar jooju jamais de la vie ñu trahir ko. On ne vous trahira jamais. Mbokki Nioro, dinaa wax benn tey. Est-ce que xam ngeen man sama liggéey lan la? Bu ñu waxee ne seen candidat lu muy liggéey, lan ngeen koy wax? Inspecteur des impôts et domaines. Amoon na fi jamono nag ma doon jàngale, mais fekk na ma nekk inspecteur des impôts et domaines ba pare di jàngale sama matière bi may liggéey, maanaam impôts et domaines, ñu koy wax fiscalité, ci école bu mag bu ñuy wax ENSUP. Kon tey waa Nioro dañ may déglu rek ma def tuuti cours de fiscalité. Impôt et domaine ci misaal mooy dëkk bii muy Sénégal, bu ñu commencé 1er janvier ci la gouvernement bi, mois de décembre yëpp da ngeen di gis député yi di feeñ Assemblée nationale di wax di xuloo ba ñu ne voté nañ budget bi. Budget boobu ñuy wote mooy alalu Sénégal ñaata la war a nekk ci atum 2024 ak naka lañ koy dépensé, lan la ñuy defaree ay tali, lan la ñuy fayee ay salaire, lan la ñuy tabaxee ay hôpitaux. Donc ñun nag ñu dénk ñu, ñun waa impôt domaine ak waa douane, mooy douanier yi ak yeneen administration, pour ñu dem uti ci xaalis boobu jox ko nguur gi. Waaye yenn saa yi nga gis société yoo xam ne, rawatina société yi jóge bitim réew ñëw fii Sénégal, ñuy exploité suñuy or, di exploité suñu yeneen alal, bari xaalis lool. Yenn saa yi yenn wuñu sax ñun ñi moom or gi, ñu fay ñu lempo bi nga xamante ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Ñu mel ni man, bu ñu demee nag saytu ji leen, te loolu def naa ko lu mat daanaka 10 at, mooy vérification fiscale. Maanaam ñu yónni ma, ma ñëw ci société bi, yenn saa yi ma toog fa lu mat un mois, 2 mois wala 3 mois di xool ndax ñoom lu ñu déclaré, est-ce que loolu la ñu war a fay. Saa yi ma gisee nag dañoo sàcc, dem leen di laaj lu ñu waroon a fay ba pare rëq seen digg ci ay pénalité, ndax loolu la yoon wax. Waaye li tax ma leen di nettali lii tey, da ngeen am benn ressortissant bu jóge fii ñu koy woowee Moustapha Ba, muy ministre de l'économie et des finances. Déglu leen ma rek, falaay ñëw. Dama bëgg lii ngeen di wax nii, bés bu ngeen toogee ngeen wax ko, ñu ne la fan ngeen ko teg, ngeen ne ko fii laa ko teg. Kon dafa am benn société boo xamante ne dafay exploiter or fii Sénégal, su ma tudd turam nag. Ay ndawi impôt dem xool ndax lu mu war a fay ci lempo fay na ko. Ñu gis ne société bi laq na ci lu mu waroon dugal ci gafak Sénégal lu mat 150 milliards. 150 milliards yoo xamante ne waroon na ko fay, fayu ko. Ndawu impôt dem foofu gis ko, laaj ko ko, tegal ko ci ay pénalité. Loolu bu mu amee ba pare, ñu ne léegi nag société bu commencé uti pexe, ñu jaar ci agent yooyu, muy ay agent yoo xamante ne agent yu responsable lañu, yu vertueux lañu, yu am bëgg Sénégal lañu. Ñooñu ne leen: ñun bëgguñu seen xaalis, bëgguñu, ñun mënu leen ñu jeex, jël leen li ngeen war a fay askanu Sénégal ngeen fay ko, parce que suñu askan soxla na ko. Ñu bañ teye ci loolu.
Moustapha Ba xam li nekk Nioro ci jafe-jafe, xam ne fii la fekk baax, baax moo ko fekk feneen, mu waroon andi fii baax, fekk ndox manqué fii, paj doxul, ndaw ñi liggéeyuñu, li ngeen soxla yëpp Mboro bari na lu Nioro bari na lu mu ci tunguranke. Mu ne société boobu nag, yow doonte waroon nga fay 150 milliards, man baal naa la, fayal 14 milliards kese, ma baal la 126 milliards, te def ko nag ci lu teguwul ci yoon. Loolu moo tax député bu mel ni Guy Marius Sagna bindoon ko, ne ko dégg naa ne am na société boo xamante ne mu ngi fay liggéey hors Sénégal, war a fay l'impôt, fayuñu ko, waa impôt di ko toppee 150 milliards. Yow yaa tere ñu jël loolu dugal ko ci askan wi. Kon di ngeen toog ne Nioro amul dara, fekk na xaalis boobu waroon dugg ci gafak réew mi, ñu jël ko liggéeyoo ko Nioro, seen doom moo ko jaarale fu mu war ko jaar. Kon kooku bu élection jotee mu andi fii xaalis di séddale, xam leen ne xaalis bi waroon a dugg ci seen njàngu doom, waroon dugg ci seen paj, waroon dugg ci li defar seen dispensaires yi, waroon def li leen jox stade, lépp li ngeen manqué, xam leen ne ci xaalis boobu la waroon jóg. Waaye nag jëndee na leen doomu bitim réew bi, moo tax waa Nioro ak waa Sénégal yëpp continuer di am jafe-jafe ñu am tey. Est-ce que loolu jaadu la? Kon dina fi ñëw naan ay am na expérience nangam nangam. Xam nga lu leen wuute la ak man? Expérience bu càcc lañu am te awma ko, point. Bu dee sàcc xaalis rek, expérience biñ ci am moom, macha Allah, boobu expérience nag dama ko soxlawul. Xam nga président de la République lan lañ soxla ci moom? Xam-xam. Est-ce que gis ngeen ko ci man? Xam nga président de la République lan lañ soxla ci moom, ndax dañ koy dénk suñu alal? Mooy loxo yu set. Est-ce que gis ngeen ko ci man? Xam nga président de la République lan lañ soxla ci moom? Mooy mu nite. Nite mooy tax sa waa dëkk bu ñu dee ñaxtu, doo génne ay nervi ñu ciy rey. Nite moo tax sa waa, sa doomu, sa ndawi dëkk bu ñu demee ba xaddu bay jël gaal yi di ci dee, doo nekk ministre de l'Économie et des Finances di jël alal, au lieu nga yóbbu ko ci ñoom ñu mën fi toog teral seen bopp, teral seen waajur, nga dem di ko jox ay société étrangère. Kon ñoom li leen manqué mooy xam-xam, mooy jub ak nite, te loolu ñun loolu yore ak ñu ñu àndal ci coalition Diomaye Président. Fu may daanalee nag mooy bés ni ki tey bu ngeen ko fi gisee.